Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi nga xamante ne si yéen a baaxul seen chaîne YouTube bi nga xamante ne si ni moom mooy Solution TV. Solution TV nag, comme ni leen ko waxee saa su nekk, muy chaîne bees tax bu nga xamante ne si ni ay moo leen ko andi, jagle leen ko. Waaye nag li ñu leen andi nag bokk na ci programme bu ci mel ni ëttu soxna yi. Comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk, nañ dugg ci biir kër yi, génn ci mbedd, waxtaan li nga xamante ne si ni moom mooy les maux de la société, maanaam li neex ba li métti ci société bi ñu koy waxtaanee. Waaye nag duñ ci wet benn yoon, nañ ci ànd ak suñu doyen bi nga xam moom la ñu ànd saa su nekk, muy Mamadou Makhtar Thiam. Waaye laataa loolu dañ leen di baalu àq te di leen baalu àq ci koor gi ñu jógee, dina wax ñu fekk ay at yu baree bari, di ñaan Yàlla mu fural ñu suñu ay baax baax ba ëllëg ñu fekke ko lu baax baax, te ñu ko fekkee wul tam suñu borom yëral ma xaaleen àjjana, ku ne si jafe-jafe suñu borom fëgg sa bopp. Doyen, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar soxna Ndioba, di am mbégte bu baax ak contentement di bokk yow émission bi Ëttu Soxna yi. Di nuyu waa Solution TV gépp rek ci immeuble soxna Wali Kébé, di nuyu mboolem bi ñuy seetaan, di leen baalu àq ci événement bi ñuy jógee muy Korité gi, di leen baalu àq, di ñaan suñu borom dolli ñoo jégal ci ñuy rëcc rëcc ak suñuy ñaawteef lépp rek. Di ziare ñëpp rek, di baalu àq ñëpp, di baalu àq ñëpp.
Ñu ngi lay ziar doyen, di la baalu àq bu baax.
Yàlla yàlla boole
ñàkkul sonaloon nañu la ci koor gi de.
Waaw, war nga ma baalu àq.
Ah, kon noonu la, kon ñu ngi lay jégalu bu baax a baax. Comme ni ñu koy defee saa su nekk rek doyen, dinañ li ñu waxoon ne dinañ dugg ci biir kër yi, génn ci mbedd mi, waxtaan li nga xamante ne ni mooy li xew ci dëkk bi. Waaye fi mu tam sama ëtt bi nag lu laa fi waxtaanee. Tey nag li ma fi andi mooy thème bi nga xamante ne ni moom mooy xaritoo.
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 Dëgg la, xaritoo soxna Ndioba lu am solo la. Ndax xarit dafa am solo ba nga xamante ne ni nit ku ci nekk mënuloo ko ñàkk. Mënuloo ko ñàkk, xëy na nag ci anam bi muy amee. Ndax xarit dafa bari ay façon yoo xam si nii dañ ko koy nurule ca nuruwul loola. Ndax xarit mooy ki nga xamante ne nii nit ki nit li ne ci yow mooy nekk ci moom. Li ne ci moom di nekk ci yow. Nga xamante ni affaire jafe-jafe boo mënti am, bépp problème boo mënti am, da nga koy partager ak moom. Bépp problème bu mënti am da koy partager ak yow. Mu nga am si nii comme ni ko wolof di faral, bu dee bànneex ngeen bokk, bu dee naqar ngeen bokk. Léegi nag loolu dafa nekk loo xam si nii dañ koy jaawale ci lu bëri ak àndandoo. Loolu tamit beneen question la boo xam si tamit àndandoo ak xarit.
Booy seet sax nag daanaka jamono bi ñu toll nii àndandoo ñu ëpp xarit yi, ndaxte xam nga réew mi moom da ngay xëy rek ànd ak benn njóoba rek ne sama xarit la, sama xarit la.
Dëgg la, xam nga day baat boo xam si dañ ko tàmm. Muy nit ki soo ko xamoon tey sax, boo koy présenté da nga naan kii sama xarit la. Te dafa nekk xarit, dafa nekk lu doy waar. Loo xamante ne ni nit ki su ko dee dund, ki mu koy dundanteel dafa war am benn yëg-yëg bu ñu am. Yëg-yëg bi ñuy am mooy nit ki saa su la gisee, saa comme par exemple tey nit ki saa soo nee kii sama xarit la, suñ ko gisee rek war nañoo gis sa jëmm ci moom.
Ci jëmm ci moom.
Sa jëmm ci moom. Mais nit ki bu fekkee da nga ne kii sama xarit la ba pare, képp ku la gis yaa ngi wax ci moom yeneen wax yu safaanoo ak lim lay wan, kooku yaakaar naa
Comme li ñuy wax rek, comme Sénégal léegi moom ànd xaritoo yi du ci ëpp ànd jaayante lay nekk, tàggoo jëwante.
Dëgg la, xam nga ànd jaayante tàqaloo jëwante, loolu moom ànd moo koy def. Ànd moo koy def, ndax xarit mooy ki nga xarit buñ ko dee misaal ci gàttal, mooy mi ngi mel ne benn mbir nga xar ko ci digg bi, li ne ci fii moo ne ci fii. Mais li ëpp ci nit ñi xarit googu tamit day am soflante. Te li jafe ci doomu aadama.
Soflante comme?
Soflante mooy par exemple tey da ngay doon sama xarit, au lieu que ma doonaat sa xarit, mais damay am beneen xarit.
Waaw, parce que boo xoolee nag dëkk bi moom doyen yëngu na, ndaxte tey jii da ngay xool WhatsApp bi mi ngi yàq dëkk bi, li waroon a defar mooy yàq. Tey jii dañ daan xool ñi nga xamante ne mooy suñu mbokk yi nga xamante dañu nekkul ci dëkk bi, ci lañ daan déggante ak ñoom normalement. Mais léegi boo xoolee pour yàq nit sax foofu daanaka moo foofoo gën a gaaw. Lu koy ànd nag mooy que ni am naa benn xarit, jàppe naa ko ni kii sama xarit la.
Waaw.
Ma wax ko li nga xamante ne si ni mooy sama ne bànneex wala sama naqar. Moom it am na xarit bu nga xamante ne si ni nee na mënu koo ñàkk a expliquer. Bu ko defee nag coow daal di juddu, ñuy waxante audio yi di dem, partage bi di dem, wax ju ñaaw di ñëw.
Dëgg la, xam nga loolu li koy waral mooy soxna Ndioba, tey bu fekkee dama jël ne laat sama xarit la, ñu ànd man ak moom, muy wax ma vie privée ma téye ko. Man it bu fekkee dama ko delloo cëru xarit boobu, sama vie privée dama ko war a wax. Waaye li ëpp ci nit ñi duñ def loolu. Tey damay amaat beneen xarit boo am si nii comme ku mel ne Sëñ Baara nekkaat sama xarit. Su ma toogee ak moom ne ko yow de sama waay nga loo xam si dama lay nettali loo xam si nii sama diggante ak yow la yem.
Sama diggante yow la yem.
Au lieu que ma nettali ko sama vie privée bopp, mais li ma sama xarit wax moom laa ko nettali ngir jàpp ne moom sama xarit la.
Ngir neexale débat bi, boo neexale débat da nga naan da ngay gis sa waxi xarit ko neexal sa débat.
Te loolu bokkut ak nit ki, nit ku nite du ko def. Parce que man damaa jàpp ne nit ki su ngeen toogee di waxtaan yéen ñaar, dalaa war a wax boppam, nga di ko wax sa bopp, nga di ko wax sa bopp, mais pas nga koy wax keneen. Loolu moo war a détail yu bari di am. Mooy ma toog ak Baye wala ma toog ak Laat naan ko njóoba nangam wala ma naan ko aji nangam. Léegi loolu noonu jafe-jafe yooyu tey dundin woowu, li tax ñu koy mën a dund mooy kenn ku nekk da ngaa jàpp ne ni nga mel ak kii rek noonu nga war a mel ak kële. Fekk demewut noonu. Nit ki bu la ñëwee wax la yitey boppam wala soxlay boppam, yéen ñaar ci lay am. Soo toogaatee ak keneen wax ko sa yitey bopp, wax ko sa soxlay bopp, mu wax la yitey boppam, wax la soxlay boppam. Su boobaa li secret bi la kii wax day daal yem seen diggante yéen ñaar. Mais nag da ngay jàpp ne kii sa xarit la rek.
Mais loolu nag ku am bàmmeelu biir moo koy xoolee doyen. Yan jikko lañ war a mën a gis ni ba taamu ni kii, xool ko waxal ne kii sama xarit la?
Xam nga nit dana wóolu nit ba mu trompé ko.
Ci gàttal mooy dañuy ànd man ak yow, nga def ma sa xarit, wóolu ma loolu, wax ma sa secret. Mais man it comme li ma la wax ne la, au lieu que ma jël la def la xarit, di la wax sama secret, mais damay jëlaat laat def ko muy sama xarit, ma wax ko secret bi. Amaana laat it xëy na am na lu ngeen séqee ñaar, wala am na benn haine bu dox seen diggante ñaar. Li muy def mooy day jël secret boobu wili bànde ko. Su boobaa nag yow mën ngaa dem a dem wax jooju fi en général da nga seen wax joom si day départ ci biirum néeg yaak nit. Nga dem a dem a dem ba wax ji fekkal la ci mbedd mi te yow doo xam lu ko indi.
Mais loolu kay li ko andi kay yomb na doyen, parce que li ko andi mooy ki nga ko waxanteel.
Te li ko waral mooy Waa, li ko waral mooy soo nee diw li ma la waxoon lan moo tax nga fekk ko ci mbedd mi, moom it da dem jàpp ci loxoom nit ne ko li ma la waxoon lan moo tax nga fekk ko ci mbedd mi. Kon moo lay xamal ne nit ki bu fekkoon kenn ku ci nekk da ngaa yem ci sa yëfi bopp, di ko waxtaanee kii la Yàlla booleel muy sab xarit, kon jafe-jafe du am, nettali mën naa bañ a bari.
Sa yëfi bopp, Jafe-jafe du am. Mais xam nga xarit nag mënta ñàkk ci dund gi. Sénégal léegi moom dañoo doy waar, dañuy maanaam xarit yi dañ koy ciblé. Li ñu koy ciblé mooy que ni da ngay xool kenn koo xamante ne si nii xaw na am tur wala xaw na am nu mel, am na am tuuti wala dara, nga ni kii sama xarit la. Fàtte nga ki nga xamante ne si nii ba jamono di naqari ba nga xam moom ngeen màggandoo, kooku nekkatul sa xarit.
Waaw, xam nga loolu soxna Diop, li koy tànn mooy am na ñoom si ni mun xasee bu ñu xamee nit rek jàpp nañ seen xarita, jàpp nañ lu ñu nuñ ko wax.
Àndandoo nga koy daal di dem.
Te dañuy faral di wax ne ànd boo gis dafa mat a gis, dafa am lu mat a sóoraale.
Dafa am lu ma da sóoraale.
Muy nit ki su ngeen dee ànd yéen ñaar, tàggalikoo gi dafa jar a sóoraale. Ndax bu fekkee da ngaa xamante koo, bu fekkee da nga def koo xam, bu fekkee da ngay def ah kay, xam nga baatu xarit bi moo dul moo dëgguwut.
Mais tàggalikoo nag, tàggalikoo est-ce que jar na sóoraale ci diggante ñi nga xam ne dañuy wootante ay xarit? Moo dëgguwul.
Te nit ki dañuy jàpp ne li ma lay faral di wax ne la boo gis boo dee def koo gis jàppee ko sa xarit, say wax wala say mbir dana yàgg fanaan bedd.
Dëgg la, parce que su ma seetloo lu ci ëpp maa ngi dañuy wax naan la ku bari xarit ragal ko.
Waaw, parce que xam nga lu waral loolu mooy da ngay jël sa information di ko nettali ku ne, koo gis rek jàpp ne war nga ko mën a nettali. Fi boo gisee nit ku ñaan diw dafa yaatu, dafa def nangam ak nangam, fi loolu lépp tey bari xamee. Mais nit ki lu mu bari xamee bari xamee bari xamee, dafa am ñu ko Yàlla booleel ñoo xam si ne tey war nañ la mën a téyeel boppam, di leen wax secret boppam. Mais pas muy def ku jóg rek moo ko, ndax ku jóg nga ko googu, ndax li olof faral ki lay yóbbul, ki lay indil moo lay yóbbul.
Moo ko Moo lay yóbbul.
Parce que su ma toogoon ak yow tey nga ne ma laat maram nangam ak nangam, ma expliqué la ma nit li ma xam ci laat.
Xam nga maanaam suñu société dañoo xaw a égoïste doyen, ñu baal ma ci kàddu gi, parce que sénégalais moo doy waar. Sénégalais tey boo ñëwoon di ko wax di yàq nit ci moom, dafay bëgg kontaan, mais boo ko laalee àddunaam yàqu, mu bëgg la andil coow, fàtte na moom ba nga toogee ngay yàq keneen.
Dëgg la. Waaw, parce que xam nga li ko loolu li ko waral mooy bu fekkoon tey dañoo toog di waxtaan ma yow, nga tudd nit, ma ne la soxna si day ku fi nekkul jëluñu koy tudd, nañu waxtaan suñu biir.
Mais loolu amatul.
Ëllëg non mi ngi am, parce que ñi daan baax ñi ngi baax ba tey soxna Njóoba.
Jafe na kon, jafe na, parce que tey ji da ngay toog sax gis benn ndayaasi ñu naan la jànq kaa am na, nga tëb.
Waaw, xam nga kooku yaa ko may, xam nga tax nga may ko ko.
Nooy def?
Tey soo toogoon tey Ndeye Yacine ñëw ne la jànq am na kaa bu am, nettali la beneen problème mu jàmbur, li nga waroon xam ne ko ndey yow kat problème bi ngay nettali, problème bi ngay nettali est-ce que mënoo jël, ndax damaa jàpp ne doomu aadama bu ne
Duñ ko def, da ngay neex sa débat, da ngay neex sa débat mu ñëw naan la Mame Bousso tey def na lii, def na laa, nga naan ko ah nangam, bu defee moom bu génnee man ca Mame Bousso yokk na wax ja.
loolu daa bari ci góor, bari na ci jigéen. Xam nga fi njël nii bu fekkoon tey nit ki su ñëwee di la wax problème am, nga ne ko yow kat problème bi ngay wax sa yoon nekku ci, tey ne wax suñu diggante man ak yow, kooku noonu du amati accès ñëw di la nettali leneen. Mais su fekkee ne ko ubbil sa bopp, bu ma ñëwoon tey ne la laat ndey daa def nangam, nga wax ma lu gën a pire loola, débat bi day gën a continuer, débat bi day gën a continuer.
Moom de luñ ko waxal moo ko def.
Léegi nag bu fekkee nag damaa ñëw commencé rek nga ne ma Modou kat laat de su ma sañoon doo ko fi tudd ndax nekku fi, damay daal di noppi.
Du ma ko def de, du ma ko def, kon day dégg lu baax.
Su ko defee dootuma am accès ñëw di wax ak yow ci dara. Mais su fekkee saa su ma ñëwee rek nga ubbil ma yow, ma yulli ko yulli ko yulli ko yulli ko yulli, yow it nga yulli ma ma dem, ma ne su boobaa jafe-jafe
Doyen, doyen yulli metti na de,
ah waaw, parce que loolu mooy nit ñi di.
yulli metti na torop doyen.
Waaw, da nga seen ko danaa la da nga seen ko day añ ba pare, day añ ba pare daagu dem ci kër moroomam ñëw ne kaa ñu waxtaan, au lieu que mu waxtaanee mbiram ba mu waxtaan keneen, daal di jël diw.
Ah ah nekkatul kaay ñu waxtaan, kaay ñu yàq nit la, kaay ñu yàq nit lay doon, kaay ñu yàq nit lay doon.
Te pourtant diw moom a ngeen di toog di ko waxtaanee def jël nii, am na lu ngeen mënoon a waxtaanee fuuf muy defar seen i jëmm ak seen i jikko.
Billaay lu la mën a jëmale kanam, lu la mën a jëmale kanam, mais Sénégalais xamul loolu.
Waaw
Moom tant que toogul débat neexale, jël débat am rek neexale ko benn tur du daal kenn ne diw gis nga ko nang gis naa pour moom débat ba neexul.
waaw, parce que waaw, parce que doomu aadama moom daa jàpp ne li fi toogul rek nekk ci deru moroomam rek waxtaanoo du am solo.
Jamono tool foofu nag doyen
Ndax fi ñu bu ñu toogoon maa yow nekk di waxtaane suñu bopp, suba ñu defar ko waxtaane suñu bopp, gannaaw suba ñu waxtaane suñu bopp, gannaaw waat suba dañuy soofante, dañuy soofante.
dañuy soofante,
Ñetti fan bu ñu ko tegaloon di waxtaan suñu bopp dañuy soofante.
dañuy soofante ba tax na kon.
Mais li fi ñu ngi waxtaanee jàmbur rek dañuy jàpp ne moom chaque jour war nañu mën nañu waxtaan.
Mais nag maanaam man doyen, man foofu duma ci ànd, parce que nag nit moom boo nee waxtaanee sa bopp di la soof rek daanaka kon da ngaa jàpp ne yow da ngaa mat,
De waaw, parce que kii waxtaan ci nit, déet kii waxtaanee nit ak di ko xeeb daa jàpp ne daa mat.
mais kenn matul.
Parce que doomu aadama bu fekkoon ne boo toog ak nit jàpp ne matoo, nga waxtaan ci li la manqué, ngeen waxtaan ci yéen ñaar, Maanaam bis bi dana jeex te li ngeen waxtaan du jeex.
Du jeex, mais
doomu aadama saa bu toogee nekk ci dërëb moroomam rek jàpp na ne moom daa mat moom.
Sénégal léegi ni ñuy yàqante sax dafa doy waar, ni ñuy yàqante ñaaw na, doy na ba tax na doyen, comme ni ñu koy defee saa su nekk rek, il faut ñu génn ci mbedd mi xool waa mbedd mi lu ñu xalaat ci thème tey bi. Ci noonu dañu ànd ak waa régie ñu dem jëlee ñu suñu élément bi.
Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. Yaa ngi en direct Solution TV ci seen émission bi ñuy wax ëttu soxna yi. Tey ñuy waxtaane temu xarit, ba xam Sénégal yi nan la jàppe xarit. Xarit mi ngi am ba léegi wala dafa amatut?
Waaw, maaleykum salaam, maa ngi leen di fay, di leen di nuyu waa émission ëttu soxna yi. Waa xarit nag, maanaam li nga xam ne tey moom la ñuy wooyee xarit. Xarit dafa nekk koo xamante ne d'abord nit ki da ngeen di yàgg, maanaam lu ci ëpp day nekk koo xamante ne da ngeen di xaleendoo yàgg di indi di ànd depuis ba ngeen di nekk ay ndaw. Léegi maanaam yàgg boobu ngeen yàgg yàgg ànd dund lu nekk, ànd fu nekk, loole day dem ba tabax benn loo xamante ne si yéen entre yéen day dem ba da ngeen di yegg foo xamante ne da ngeen di mel ni ñaar ñu bokk ndey ak baay. Waaw, mais nag jamono tey ak jamono fi mu toll mën nañoo ne xarit yombatul, parce que tey mën nga ne diw sama xarit la, waaye tamit est-ce que réellement diw moomu noonu sa xarit la? Comme li ñuy wax rek, àndandoo yomb na. Àndandoo maanaam ki nga xam ne mbooloo da ngeen di ànd, parce que tey dans la vie di nga bëri ñoo xam ne da ngeen di faral di ànd lu bëri, di jëflante lu bëri. Waaw, di ngeen yàgg tamit, bëri li ngeen di seq ba nga xamante ne mën nga dem ba ne diw mii sama xarit la, mais tamit ci biir booy xoolee ba ci biir mën na bañ a doon sa xarit. Waaw, parce que jamono ji léegi bëri na ci ànd yoo xam ne day lalu ci intérêt lu ci ëpp, maanaam intérêt.
Ñu ngi jaajëfal waa régie bu baax ci élément bi nga xamante ne moom la ñu jëlee di woon tey jii ci mbedd mi ci ànd ñu tey si ëtt bi nga xamante ne tey ñu ngi waxtaanee xaritoo. Doyen, dégg nga moom li mu wax, nee na maanaam xarit mooy ki nga xamante ne si ni moom nga xalee ndool, mais jamono tey ji boo seetloo xarit lu ci ëpp intérêt moo ko lal.
Waaw, xam nga loolu moo wax dafa am solo. Mooy xarit mooy ki nga xale ndool, mooy ki nga xam si da ngeen a juddandoo, màggandoo, yarandoo, fowandoo, defandoo lépp. Kooku yaakaar naa da ngeen am ak jaxasoo goo xam si nii umpante mën naa bañ a nekk seen biir. Umpante mën naa bañ a nekk seen biir. Boo gisee ñaari en général li ci bari nag li ko yàq mooy génn ji dem ji. Mooy mën ngeen nit ki mën ngeen a juddandoo, yarandoo, màggandoo. Mais nag bi ngeen màggee mën ngeen tàggalikoo.
Ngeen tàggale
Diir bu yàgg ngeen daje, ngeen dajewaat, daje ko ngeen dajewaat nag umpalante day amaat seen biir.
Umpalante day amaat, Waxtaanee daanaka mosoo leen tàqalikoo.
mën na amaat seen biir. Mais su ngeen waxtaanaatee moom laa la su ngeen waxtaanaatee waxtaan seen démb, mottali ko seen tey rek, jafe-jafe mën naa bañ a am. Loolu kon démb moo junj, moo sabab loolu. Yemutoon ne ki nga xamante ni da ngaa xëy xëy gis ko, kooku la ñaan xaritoo intérêt da ciy lal. Muy par exemple tey ma gis benn waay, waxtaan ak moom, ñu xamante. Ci biir xamante gi ñu si dem ba séq ay teranga, séqalante yu baree bari yoom si damay dem ba benn instant damay topp ci ginnaawam def ko sama xarit, fekk ne dafa am lu ma soxla ci moom.
Du xarit sax, intérêt la.
Waaw, dama am lu ma soxla ci moom. Li ma soxla ci moom nag, jant bu ma ko noppee gis bàyyi ko. Mais li fi maa ngi koy am, topp ko, lu ma wax ma def, lu ma digal, chaque jour ñu ànd guddee ba suba ngoon. Loolu mooy xarit boo xam si ne intérêt da caa lal. Jafe-jafe boobu nag day ñu bari dañ koy dund, parce que ñu bari dañ naan la kii sama xarit la, présenté la ko, mais ni ñu la koy présenté doonul loo xam si ni luñ gëm la.
Maanaam Turu xarit moo yomb.
Waaw.
Moo ñu yomb ñun, ndax tey jii boo xamoon sax benn nit benn fan, ñaari fan, nga xëy dasewaat ak moom, boo dasewaat ak tey sax beneen xarit naan ki sama xarit la.
Waaw, waaye baat la boo xam si dañ koy jëfandikoo, waaye jëf ji la ñuy wax. Xam nga xarit du baat bi, jëf ji moo tax ñu naan xarit. Muy nit ki jaral la tey bu jafe-jafe amee, mu am jafe-jafe tey, mu jaral la nga bokk ak moom jafe-jafe bi, mu am bànneex, mu jaral la bokk ak moom bànneex bi. Kooku mën ngeen bañ a gisante lu bari sax. Yëmute ki ngay gisante nag mën naa la sama xarit la, ndax ki nga xam ne da nga naan sama xarit la, ngeen seex ko ba ñëpp naan diw de xaritu diw la, te bu jafe-jafe amee mu dégager responsabilité am, kooku yaakaar na taxul ñoo xarit.
Gisoo ni maanaam yàqante bi, maanaam diggante jigéen ñi, lu ci ëpp ci ñun la nag, ndaxte jigéen ñi moom ñoo doy waaree noonu, yàqante dañ xamal la ba co lu ñu mer lu mu doon dañu yàq la. Gisoo ni looloo faral tey ji moo waral lu ci ëpp tey ji jigéen ñi di gën a àndandoo ak góor ñi?
Waaw, xam nga soxna Diop, loolu ma koy waral. Jigéen na ma Yàlla baal ci kàddu gi, moom dafa gaaw naw nit.
Dafa gaaw.
Fi yow boo génnoon benn xale bu jigéen am lu ngeen xamante, dugg benn am benn relation bu ngeen am rek, da nga koy daal di yulli sa lépp, mu daal lay xamal lu baree baree bare.
Xamal lu bari.
Te dafa am secret yoo xamante ne nii nit ki waru koo mën a gaaw a wax xaritam sax.
Mooy bàmmeelu biir, parce que tey jii nit war nay sédd ëllëg.
Xam nga day bàmmeelu biir boo xam ne nii Nit day sédd ëllëgam.
Sédd lu ñëwagul.
Parce que li olof di faral di wax ne bul xas sab noonu ba ŋàññi ko, ndax ëllëg mën naa doon sa waay, mais bul naw sa waay ba tax nga wax ko sa lépp, ndax ëllëg mën naa doon sa noonu.
Ëllëg mën naa
Léegi jafe-jafe boobu nag nit ki di ko war desal. Mooy doomu aadama lépp looy ànd ak nit ki dafa war looy desal Dafa looy desal sa biir.
Sa biir lu bari.
Mais doo ñëw rek gis nit, c'est la première fois rek ngeen xamante, seen relation yu baree bari, nga jékki rek yulli ko sa lépp. Yulli ko nga ko yulli nag jafe-jafe lay doon.
Xam nga des fois sax di nga xool ci biir mbokk nga am ci xarit, Maanaam nekkul sax ki nga xamante ne da nga gis tey rek nga yullu ko sa vie rek moom moo la mën a yàq. Tey ñi nga xamante ne si ñoom ñoo la gën a jege, ñi la gën a mën a xam ba ngay xale ba tey, ñoom ñoo la gën a mën a yàq. Tey ji da ngay sëy, ñu ne ah moom la sëyam bi nangam sangam, jëkkëram nangam sangam, nga xëy solu ñu ne moom fan la ko jëlee, commencé di la yàq yàq yu sew sewaan yooyu, wax yi dem ba daje, ñu commencé dégg naa dégg naa, wax ji dem di la yàq, doo comprendre, fekk ni ñoom bu ñu la gisee yéene wuñ la jàmm seen biir.
Waaw. Xam nga loolu. Waaw. Waaw, parce que loolu ne yaan ba ñu weex na loolu, mais deret ko lal. Mais deret ko lal. Jafe-jafe boobu day am. Mooy nit ki su fekkee da ngeen ànd yéen ñaar, nga jékki-jékki nekk ak moom, ngeen di doxal, nga bëgg a jékki-jékki wax ko sa vie privée, desaloo dara ci moom, moom desaloo ci yow, bu ngeen tàggali ko, weerante daal di am. Mais soxna yow, damaa jàpp ne nit ki bu fekkee Yàlla dafa dogal nga def ko sa biir xol, mu doon loo xam si ni tey saa su amee naqar, nga naqar woowu daf lay dal, saa su amee bànneex, bànneex boobu tey da nga koy mbégte woo.
Daf lay dal.
Jàpp naa ne tey doo tal ak jël ay mbiram wala dara ci moom di ko wéri bànne ci mbedd mi, di ko wéri bànne ci mbedd mi. Ki nga xamante ne da ngeen a ànd rek àndu hasard wala àndu jaayante tàqali ko jëwante googu ni ñuy wax, tey lépp loo xam ci moom day neex ngeen dox, mais su jafe-jafe amee da ngeen taxaw weerante, parce que nit ki da ngeen doon ay xarit. Problème sax mën naa am seen biir, ngeen jàppante ba rayante xaj ca kenn du ci tuuse sa morom, ba kenn du ci yëkkati dencal la nga dencaloon sa morom nga koy wax, parce que yaa ngi sóoraale ne defaroo mën naa am. Mais nit ki li fi yéen a ngi ànd yéen ñaar rek, jàpp ne yàqoo su amee ku ne dem, mooy loolu faral wax ne lëngoo neex na, mais ko bàyyi mu dem ak mbaggam.
Dama mbagam.
Yaa ma dégg? Mais man gëwuma loolu, parce que li ma gëm mooy que ne damaa jàpp ne nit ki loo faxas mu wadd rek da ca taxut.
Dangaa tax kon
Nit ki su gëmee loolu nag jafe-jafe du am.
dangay dem ba dangay ragal, dangay dem ba dangay ragal, doo bëgg waxatee kenn ci àdduna.
Waaw, parce que loolu, parce que
Te xam nga sax ne nit nag boo dund, il faut nga am koo xamante ne ni moom ngay partager sa vie, moom ngay waxal, parce que des fois di nga toll foo xamante ne il faut nga am koo xamante ne maanaam mooy doon xarit, ndax di nga am loo xam ne doo ko mën a waxtaan ak waajur, doo ko mën a waxtaan ak kenn, xarit nga ko mën a waxtaanal.
waaw. Waaw.
Mais tey bu fekkee ba jamono am na dox ba nga xamante ne nii mënoo wax ak xarit bi, léegi loolu yaa problème, yaa défaut.
Waaw, léegi nag loolu nag jafe-jafe boobu nag nit ki moo koy xam, parce que nit moom mënutoo ñàkk koy wax sa soxla, ak ku mën a doon am na koy wax sa soxla.
Am na koy wax sa soxla.
Léegi nag la problème bi fi mu nekk mooy ki ngay wax sa soxla ndax koo tànn la wala déet, parce que man tey ak lu mën a xew.
Mooy li ma la wax sànq suñu njëlbeenu, mooy li ma la wax sànq suñu njëlbeenu émission, mooy sànq nee naa la yéen jikko nga war a mën a xool ci nit ki ba def ko ni kii sama xarit la.
Waaw, xam nga nit ki bu fekkee da nga koo wax dara, xëy dégg ko ci mbedd mi, kooku jërul nga wax dara. Waaye nit ki bu la jaralee, boo ko jaralee yow, nga jaral ko mu rayante ci mbedd mi ngir sa jëmm yow, yow it mu jaral la nga rayante ci mbedd mi ngir jëmmam, kooku yaakaar naa mën ngeen a partagé wu lu ne.
Kooku mën ngeen a partagé lu ne ba tax na ñun ki ñu jaral di ñu gunge saa su nekk di ñu dooleel mooy waa Touba Minane accessoire, nekk ay ndaw yu nga xam ne si ñu ngi yëngu ci wàllum njaayum accessoire ak ay matériel électroménager ak ay wàllum réparation téléphone, nekk fekk ci Touba marché Guédé. Ku leen bëgg a jot da nga def 77 758 92 75, 77 758 92 75, wala nga def 77 205 17 89, 77 205 17 89. Ku leen jot rek incha allah lu lépp la naqari woon ci wàllum téléphone wala wàllum matériel électroménager dina la neex. Lu ngi dellusiwaat ci waxtaan bi. Boo seetloo ba jamono fi jamono toll nii, coow yi wax yu sew yi bari na, ñaaw ñaaw yi bari na, te nit moo koy def moroom nitam, muy xarit ak xarit, muy mbokk ak mbokk, maanaam àdduna daal dafa tasaaroo ndax xaritoo daal.
Waaw, xam nga àdduna bi fi jël tasaaroo gi kenn ku ci nekk bu xamee boppam jaawaloo mën naa bañ am. Mais li indi mbir mi mooy ñàkk xam bopp gi. Ndax fi jël doomu aadama bu demee ba taxaw naan man fan laa jëm, kooku daanaka daa jaawaloo.
Daa jaawaloo.
Te nit ki bu fekkee da ngaa xam ki nga doon, xam fi nga bokk, xam ki nga doon, jafe-jafe mën naa bañ am si ci yow sa dund. Ndax damaa jàpp ne nit ki li may faral di wax ne bu fekkee da ngaa bañ ne man kat góor laa soo xam si ni bëgguma ëllëg nit ku ma taaj ne ma yaa fi ne yaa fi wax nangam, wala ëllëg siir bëgg naa ku ma joxoñ ma joxoñ la. Li fi as gor mi ngi koy doxee rek, doo mës a dégg mukk ñu ne diw moo fi def wala moo fi wax di ko di.
Mais doyen gis nga foofu ni tam ba tey yar bi daf ci bokk, maanaam ci jikko yi, éducation bi, maanaam lépp man foofu laa ko indiwaat ci base bi, éducation bi.
Waaw, soxna Jóob, xanaa mu ne benn mbir dafa am. Gis nga yar sens la.
Chance la.
Fii nit jël na doomam sonn ci lool te bëgg te melut ni mu bëgg.
Mel ni mu bëgg.
Suñ boroom dogal nit nekk ci yeneen i loxo, maanaam kenn ñu sàggane ko daal, mu mel melokaan woo xam si ni tey wu yéem ay bokkam lay doon.
Ñu sàggane
Moo tax am na loo xam si ni su ko suñ borom defee ci nit rek tawfeex la, maanaam sens lay doon daal ci nit, sens lay doon ci nit.
chance lay doon ci
Waaw, mais du doon loo xam si ni nit ki da koy bëgg a def def ko, parce que bu fekkoon ne da ngay boo jëlee sa doom tey yar ko mu yaru, kon am na ñoom si li ñuy wan seeni doom, suñ borom man ne njaboot gi am mu yaru. Te fu jël boo xoolee daanaka li ëpp ci nit ñi ñiy yar seeni njaboot, daanaka ñi ci ëpp ñoo seenu njaboot ñoo lu jafe-jafe bu am daanaka ci ñoom lay bàyyi ko, ci ñoom lay bàyyi ko.
ci ñoom lay bàyyeekoo.
Léegi li ko waral nag mooy
Xam nga neexul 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 nga xëy benn waajur tey ji toog gis ñu woo doomam dugg sa biir kër, salaamaaleykum tante ana diw, coow la commencé, yaa ma wax li, yaa ma wax laa.
waaw
Dafa ñaaw te yow yaakaar ngeen sa doom melul noonu.
waaw, parce que xam nga li ko waral mooy doom moo ndey moom li olof di faral di wax ne sab bi fóot Doom nday du ko jeexal.
Ndey du ko jeexal.
Nday du ko jeexal. Mooy yaay moom lépp loo wax ci doomam rek lu dul lu baax, moom jàpp na ne loolu moom ak mbañeel la.
Dëgg la.
Ak mbañeel la. Te li ñun jamono ji liñ perte mooy bu njëkk jafe-jafe daraan am nga rus nit. Comme nga ne man de rus naa def nangam bàyyi diw di ko gis, wala rus naa def nangam bàyyi diw di ko dégg.
Man nag foofu doyen du ma fa ànd ak nit ñu bari.
Yaa ngi dégg? Jafe-jafe.
Rus naa def nangam ndaxte bugguma bàyyi mi fekk ma fa wala benn laat fekk ma fa, man rusuma loolu.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Waaw.
Man damay jomm.
Dëggantaan.
Parce que xam nga lu tax? Man su ma rusee def dara ndax man gis ndax laat mi ma ko gisul dama koy def.
Dëggantaan. Waaw. Dëggantaan, loolu lu wér la.
Mais su ma ko jommee ma gis ko ma ñàkk koo gis laa ci yamale du ma ko def.
Li nga wax lu wér la, li nga wax lu wér la. Maam rus dafa am, jomb am. Jomb day li gën. Jomb day li gën.
Day li gën.
Ndax jomb mooy ki nga xamante ni tey bu wéetoon ci àll ak mu nekk ci digg mbooloo la yemale. Rus nag mooy bët la. Li fi yaa ngi gis nit ki rek du doon problème, waaye li fi saa soo ko noppee gis rek def li nga def lu la neex.
Def la war a def.
Léeg-léeg nit ki moo ko war a xamal boppam. Ndax parce que bu fekkee sa baay dalaa woo wala say wajur woo la yedd la, teg la ci aw yoon ne la kat damaa bëgg nga def nangam ak nangam ak nangam, doxin woowu mu la yar saa su ne nga ci bàyyi xel. Yow kat nga ne kat fa su ma yéene kat sama baay di ma fekk ci nangam wala sama yaay di ma fekk ci nangam. Jafe-jafe boobu tey day doon loom si nii beneen dund lay doon. Su ko defee maanaam nit ki doo bëgg mukk ëllëg si biir ñu toog di la dig di la waxtaane sa baay ñëw ñu ne diw mi kat dama ko waxoon ay wax mu nettali ko, wala diw mi dama ko waxoon ay wax mu dem naa wala diw mi kat ab xaritam doo ko jox nangam mu trian ko wala mu war ko. Fi jëlee boo gisee problème yi am yëpp ci diggante ànd ñaan diw xaritam ba da ko war ak xaritam da koo nax ak xaritam da ko teg dil ak yooyu yëpp mooy xamante rek.
Xamante
Ci benn business ngeen xamante, nga jàppe ko waaye mu jàppe la waaye ngeen doxal. D'ici quelque temps yaa ngi ngeen doxal tuuti rek mooy mu xam ne tàggali ko day am mu kalaat.
ñu xam ne tàggali ko day am, tàggali ko day am. Ba tax na ci waxtu bi xam naa li ci des moom waratu la bari doyen, ndaxte li ñu war a mën a waxtaanee ci thème bi dafa bari lool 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 lool. Comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, tey ji booy xool daanaka xaritu góor jigéen sax moo gën doyen.
Dëgg la, dëgg la. Xam nga xaritoo góor jigéen ñëpp am, ndax góor xaritoo naag jigéen xëy xëy gis lu ko naqare ci mbedd mi, jigéen xaritoo naag góor xëy xëy gis boppam ci mbedd mi.
Dëgg la. Mais boo xool góor ñoo sutura ci jigéen, ndax tey ji boo xoolee jigéen bu la xasee ba xamal rek doyen bi ngay meroo rek mu yàq la, mais góor tey ji mën na la mere mais bala.
Waaw, parce que xam nga góor bu la xamalee, góor bu la xamalee ca dus gor mën na laa weer, jigéen bu la xamalee ca dus gor mën na laa weer. Li gën a wér te wóor daal mooy booy xaritoo nit da ngay xaritoo as gor set wecc, as gor set wecc su dul nettali.
Mais ci jigéen la ëppee doyen.
Gis nga ba biir, gis nga loolu ñaan ganaar gu gës ci biir, loolu ma ñaan sa ganaar gi diw mi ganaar gi gës ci biir.
Bi am gis
Waaw, li mi yaa ngi koy am loo ko wax mu siiw. Am na ñoom si ñoo roob tame ab tame loolu jox rek ñu senn ñu senn ko.
Dëgg la. Tamit yuréet baadu loolu wax gi sànneeku. Ah.
Waaw, léegi nag kooku nag boo ko tànnee moom yaa rey sa bopp.
Kooku yaa rey sa bopp. Ba tax na waa Régie ñu ngi ñuy signalé que ni les ci waxtu wi bareetul. Doyen, tey ji boo amoon looy tàggatoo ak looy conseillé sénégalais yi ak jigéen ñi, lan lay doon?
Waaw, li may leen di wax daal mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax rek. Te booy nekk ak nit, Yàlla boole leen ñi ñaar, nga ne kii sama xarit la, da ngay fexe ba la yàq xarit ga du bàyyi ko ci yow.
Dëgg la.
Ndax nit ki bu fekkee da ngeen dama ànd ak yow, suñ borom boole ñu, waaye fasuma yéene sama diggante li koy yàq di bàyyi ko ci man. Mooy mun la fasuma yéene sama diggante li koy yàq bàyyi ko ci man, ànd boobu mën naa jëm kanam. Kenn ku ci nekk am looy sóoraale, am looy sàmm. Mais li fi nit ki amul lu muy sóoraale, amul lu muy sàmm rek, jafe-jafe day am.
Dëgg la. Jafe-jafe day am.
Waaw, ni ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant waa Solution TV fii ci immeuble Soxna Wali Kébé, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di baalu àq bu baax a baax a baax, di sant waa équipe bi ñi nga xam si moom la ñu àndal ñëpp ci ëttu soxna yi. Bàyyi wunu kenn, bàyyi wunu ñenn, suñu limee dañuy juum. Di siyaare ñëpp, di baalu àq ñëpp rek, di nuyu waa marché Guédé ak sama soxna su baax sa ci kër ga, xam naa ne moom ma waxaat
Man après xam naa du ñàkk sax dinaa sant ak DG mu laaj ma mu wax ma ba xam Fama dafa nekk actionnaire ci kër gi wala de, parce que daal Fama daal moom nañu daal. Ba tax na ci noonu dañu leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di santaat bu baax ñi ngi àndaloon, di jaajëfal bu baax a baax régie ñi nga xamante ne ni chaque jour ñoom la ñuy àndal saa su nekk.
am na ci.
Li ma leen di waxal rek chaque jour doy waar rek laa jooy ci ñoom, mais kenn du ñoom ci ñu ci réew mi. Ay xale lañ, am nañu jom, nangu nañoo liggéey te mën nañ li ñu def, macha allah. Di sant ki nga xamante ne mooy soxna Wali Kébé bi nga xamante ne ni mooy jox immeuble bi ñu ci def suñu émission yëpp, di wax ne bu leen taay ci abonné seen chaîne YouTube bi nga xam mooy solution, di bës cloche bi, di am notification yi. Waaye nag comme ni nga ko xamee woon saa su nekk rek, émission bi dafa am mardi bu nekk à partir de 21h. Léegi nag soppeeku daf ci am, léegi samedi lay nekk à partir de 21h. Dina ko xaar samedi bu nekk à partir de 21h ñu ci.